Ba tey rek, yéen ñi safoo seetaan site internet bi di suñu live TV, ki nga xamante nag moom mooy Guy Marius Sagna daal dina yëkkati ay kàddu rek ginnaaw jëwriñ bu ñu dénk wàllum communication ak ay xarala yu yees yi nag. Moom la mu daal di annoncé rek na dafay suspendre li nga xam ne nag moom mooy réseaux sociaux yi, maanaam daal benn du dem, benn réseau du daaw. Décision boobu nag métti bu baax ki nga xamante ne nag moom mooy njiital activiste bi di Guy Marius Sagna, également nekk ki nga xamante ne nag moom mooy député. Moom nag la mu daal di xam ne rek mooy Macky Sall laajuñu ko mu dagg li nga xamante ne nag moom mooy xarala yu yees yi, laajuñu ko nag mu dagg li nga xamante ne nag moom mooy réseau, moom mooy mobile bi, waaye nag Macky Sall na dagg bépp lien boo xamante ne rek jamono ji moom moo boole Sénégal ak néocolonialisme. Mu ñu ngi koy ñaan aussi moom tamit mu daggoon li nga xamante ne nag moom mooy ndóol gi, waaye ñàkk xëy gi nga xamante ne nag jamono ji ndaw yi defuñu ko, ak détournement deniers publics, càcc gi muy sàcc alalu réew mi te tegul ko fenn. Loolu daal lañ koy ñaan mu coupé ko au lieu que muy coupé li nga xamante ne nag moom mooy ay réseaux sociaux.